Affronté ki nga xamante ne moom mooy Général, est-ce que jàpp ngeen ne Général ko li mu def, est-ce que jàpp ngeen tey jii combat boobu di ngeen ci génn?
Waaw, mais da ngeen fàttali fi góor a def rek. Général, ñu ngi ko passage, ñu ngi koy nuyu, def na palmarès bu rafet, parce que ku daan Forza, daan jam téeri champion, góor a soog ko jëkk a daan jam téeri bi, jam téeri di jam téeri, ñëpp bàyyi ko fi la ko góor a soog jël. Comprendre nga? Kon tey buñ fàtte démb, Général na ñëw rek, ñu ngi koy xaar. Lu mu mën na def, ñu ngi koy xaar. Góor a soog mii ñu gis gëléem gii ma gis, ku mu ñoddi nga ñëw. Waaw, Général lu mu mën na def, fu mu dem na gis nañ ko mu takk mel ni pour man sax drapeau chef de l'État la doon bëre korok.
Saa waay Modou Lo gisoon nañ ko mu dem Abidjan doon accompagner, maanaam assister li nga xamante ne moom mooy MMA bi nga xamante ne amoon na fa.
Waaw, loolu dañ koy saluer parce que mook Papa Sow, xam nga, ak ñoom Jamaïcain, ñoom gis nañ leen fa quoi. Xam nga, parce que Modou international la, Modou c'est le roi des arènes. Xam nga, boo xam ne kenn notable leew ko, Modou Yàlla moo ko may li mu ko may, roi des arènes bu mel ni gëj na fi am. Fu ne mu ngi koy def partout, xam nga, en Afrique, en France, fu ne Modou mu ngi fay dem di représenter drapeau Sénégal. Moom bi mu demee dafa teewal ay gox, comprendre nga, mu ngi teewal ay gox foofu. Kon c'est à saluer. Xam nga, Modou dañ koy saluer, di ko ñaanal roi des arènes, di ko nuyu au passage, di ko wax ni ñun sax ni nga mel nii neex nanu, ni nga mel nii rafet na, say mbokk ñoo la ko wax, gërëm nan la, ñaanal nan la. Voie bi nga nekk doxal rek, jàmm rek ngay am. Billaahi wallaahi, Modou yow jàmbaar si biir jàmbaar nga.
Mais si Abidjan boobu dafa am benn problème bi fa am, mooy coow bi fa am nga xamante ne moom mooy Zarko. Zarko nag buñ nee Zarko dinañ ne Parcelle, parce que gis nañ ko affinité bi nga xamante ne am na ko ak waa Parcelle. Coow li nga xamante ni Zarko def na ko fa ba daal di jam ki nga xamante ni moom mooy mbokk naataangoom boobu moo doon bëreel, bi nga ko yëgee.
Waaw, loolu bi ma ko yëgee coow li bari na, parce que xam nga li may gën a jëkk a wax mooy, li may jëkk a wax mooy Boucher seytaane la, Boucher naa fekk la.
Boucher Ketchup.
Boucher Ketchup, gars yi de c'est que nañuy wax quoi réel. Yaa ngi dégg, Zarko li muy def kenn salué ko, kenn rafetlu ko, mais nit la quoi, nit day juum. Yaa mais Boucher mooy seytaane bi, Boucher naa fekk la, Boucher seytaane bu mag a ngi noonu, international. Kuy wër seytaane ak naa fekk, jàppal Boucher Ketchup.
Tax nga wax loolu?
Parce que xam nga lu tax waa ji li muy wax Zarko déggu ko, mu ngi làkk ay anglais de, Zarko déggu ko, Boucher moo ko dégg, mais Boucher moo doon traduire. Xam nga boobu mu ngi si biir di takkal Boucher ay gants. Comprendre nga, bi muy takkal Boucher ay gants, Boucher nekk fa ay dégg naa li ma dégg ay li mu wax jot ko tàppe. Xam nga Zarko mer quoi, nit la. Mais xam nga gis nga Sénégal, ah nañu xool cause bi. Man li may wax mooy saluer ma li Zarko def, wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko, rafetlu ma ko ba si kanamu Yàlla. Man Zarko, xam nga, rafetlu ma li mu def quoi, mais du ma ko si mere à 100 % parce que nit la, day juum. Moom taxaw na si public bi ñëpp toog mu ni dafaa juum. Moom nit ku dem ba def dara ni dafaa juum, loolu rëy. Gis nga rëy, nit ku rëy du def loolu. Gis nga tooñ, tooñ metti na, waaye baaloo ko gën a metti. Dem na ba baalu àdduna ñëpp. Yaa ngi dégg, gis naa ne ku ne di wax, mais nit ñi ku ne yaa moom sa opinion, ku ne ak ni nga koy gisee. Yaa ngi dégg, man gisee naa ko beneen image boo xam ne comme taxaw na jégalu, nan ko baal quoi, nit la, rayul nit, deful lu ñaaw. Yaa def na lu ñaaw quoi, wax dëgg Yàlla def na lu ñaaw, mooy jël ciseau boobu nga xam ne moom la ñuy defee mu xaw ko si gaañ. Xam nga loolu rafetul ak waroon bëreeg yooyu. Xam nga muy image yoo xam ni c'est pas à saluer, mais dañ koy jéggal parce que ñun ay julit lañ, te julit day jégal. Mooy Yàlla. Gis nga Yàlla, Yàlla moo nu ëpp doole, Yàlla moo nu sàkk, Yàlla mooy ku nga xam ni mooy lépp. Te ñun dañuy tooñ Yàlla ba xam ne tooñ nañ Yàlla, Yàlla jéggal nu. Gis nga ñun, gis nga saa bu doon kun tooñ rek ñu condamné la, ah ñun dootuñu dund, parce que ñun dañuy tooñ Yàlla ba nga xam ne ñun tooñ nañ suñu borom nii, nga xam ne tooñ nga suñu borom, nga gis que ni mais nga suba Yàlla mayaat la ay millions, nga defaat loolu, Yàlla may la wér gi yaram. Kon nit day juum, nit ku dul juum amul. Yaa ngi dégg, mag day juum, xale day juum, jigéen day juum, suuraat ñëpp ay juum. Yàlla buur rek dul juum. Kon juum na, taxaw na jéggalu, man de baal naa ko man. Yaa ngi dégg, du ma si wax image lu dul rak lu dul jéggal ko, parce que tamit man su may condamné, man ki def mooy Boucher Ketchup, mooy naa feq bi.
Mais Boucher kii Gora, est-ce que nekkul woon da doon comédie? Parce que ñëpp xam nañ ne ko moom day comédie.
Léegi Waxuma léegi comédie moo indi lii. Te léegi Waa jeex na léegi, comme egg na fii, léegi nan wax fi mu àgg nag.
Est-ce que yaakaar doon ne dina yegg fii Zarko?
Man loolu laa gëm quoi, man li ma gëm rek laay wax. Gis nga nit, man du ma man su dara amee damay xool cause bi. Xam nga li man lan moo ko waral, parce que loo gis rek am na lu ko waral. Li yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Saako bu fidd du yëngatu. Yaa ngi dégg, saako bu def dara mooy yëngatu. Boucher Ketchup mooy seytaane bi. Man loolu dama ko meree, dama koy kooku non booy Boucher, non Boucher Yàlla baax na.
Mais bu Zarko ñëwee yaakaar na fa lay yem.
Waaw.
Mais ñu daal koy woo police mu daal di wuyu.
Waaw, mais dem na wuyu ji dëkk.
Xam nga xaw ma lu mu fa wax, mais xam naa ne dig dem na fa wax parce que image yi mu def, kuy nit bu dee juge sax di nga xam ne kii def na erreur, mais reconnaître na def na erreur, jéggalu na ko te nekkul Sénégal. Am déet, comme def na ko jéggalu, waxul maa tey, waxul dama ko def pour lii, dama juum. Xam nga gëm naa ne loolu la police ni ko boo ko defatee wala lii, xam nga lii moo la si fekk.
Avertir ko quoi.
Waaw, parce que dëkku jàmbur boo fa demee loo fa def tey, xoolal Serigne Saliou xaw ma nan ki dëkk Amérique, xool tuumal boobu ñu ko tuumal tëcc, Sénégalais la, ñun ñu ngi koy ñaanal. Xam nga ñu ngi koy ñaanal gouvernement Sénégal na si taxaw, parce que xam nga tey lu mel noonu day indi guerre dëkk ak dëkk. Xam nga Zarko li mu def mën na indi guerre dëkk ak dëkk, mën na indi NND, mais ñun li ñu ñàkk di def fii ñu koy muñ moo gën a metti que li leen Zarko def.
Est-ce que yoon la ñuy jël licence am? Loolu moo kii quoi def affaire.
Kan moo ko jël?
Parce que dañoo jot ci information ne
Non, kenn jëlu ko, mais gars yi ñoo gars yi ko mere ñu ngi naan dañ ko war a condamner.
Non, CNG moom bu si dugalee loxoom rek, ah CNG am du loolu du yoon, parce que CNG moom MMA yoonam nekku si.
Mais gars yi bëri na leen CNG moom moo tax li am, parce que ñoom ñooy jàpp Zarko di ko teg pression ba bëriwul.
Moom laa la wax, moo tax man la tey CNG bu jëlee licence Zarko defu, parce que tey moo leen woo, ñoo fa woote ak wax warul bëree, parce que buñ la kaawoo da ngay toog un mois te dafa jël avance jàmbur. Tey Zarko dégg consigne boobu CNG ba bëreewul. MMA amul licence CNG, CNG amul lu mu siy dogal. Gis nga nit ñi bu nu fontoo, CNG il n'a qu'à xam nga ñu teer réglé. Am na loo xam ne c'est trop. CNG na yam si làmb ji mu ngi sanctionné mbëri nu ko neex, mais fee amul droit sanctionné kenn. Yoon def na si, gis nga lii dëkk ak dëkk la, justice moo si am droit, te justice woo na Zarko. Justice moo si am droit, justice woo na Zarko. Bu condamné Zarko ñu ni justice moo war a condamné, bu daanee Zarko ñu xam ne bu ko baale ñu xam moo ko war a daan. CNG amul lu mu siy dogal.
CNG est-ce que nekkul di doon défendre làmb? Parce que bu bàyyee mbëri di bëri énormément chaque jour, est-ce que làmb du maanaam du dee?
Non, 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 gis nga nit da nga koy bàyyi ak wërsëgam. Ay MMA, ay làmb, gis nga wërsëg da nga koy bàyyi ak nitam. Nit rek, gis nga nit ku soxor rek mooy def benn affaire, nit def benn affaire nga yaakaar ni day xañ sa wërsëg. Làmb des centaines, xaw ma ñaata licence fi ne, booy bari mënuñu bëre. Ñu créé beneen sport MMA, Sénégal commencé gis boppam, duñ bàyyi booy dem ñii taxaw bëre. Am déet, ay yeneen Zarko am, ay yeneen Ada Fass am, ah ay yeneen Belende am, ay ñoom Belende booy bëre, ay ñoom Ada Fass, ay ñoom Petit Lo, xam nga. Mais nan xalaat yeneen Petit Lo yu am arène nationale, xam nga ay trois kii nga koy téye, ay xale yu ndaw signé trois MMA amul noonu xaalis, mais comme booy ñu ngi siy gagné benn ressource, na leen ko yéene, parce que CNG mu ngi gagné des centaines de millions te waxuñu fu mu dugg. Kon nan bàyyi booy, gis nga nit mënoo yor su kii siwo xaw ma nan nu mu tuddati sax, siwo ndox, kee yor kopp ndox nga ñëw di ko ñaan. Nit du soxor, nit du iñaan. Yenn yi nga teg bët yi nit ñi, yenn yi gis nga bës nan ko bàyyi mu liggéey. Xam nga moo Eric Faba, man bës boo gisee deful yoon si làmb damay génn wax. Tey bu defee lu rafet si làmb damay génn, man kenn moomu ma, man kenn fayu ma, man du ñoon ñuy fay ñu toog si rajo yi di wax ak télé yi di wax. Man bës fayu ma, Eric Faba fayu ma, Zarko fayu ma, CNG fayu ma, man maay fay sama bopp. Moo tax dama am opinion wax, man samay wax nit ñi dañ koy déglu te may wax li am solo, parce que ñi may déglu ñoo tax. CNG amul benn droit jël licence Zarko, amul benn droit de yàq làmbu jàmbur, parce que xam naa ni fa la jëmi. Mais nan bàyyi Zarko, dañ nit waa Alburax dañ ko jox avance, jox ko xaalis bu bari, moog Sa Thiès ñu war a def clarification, def combat bu neex. CNG na génn loxoom si affaire boobu, na bàyyi xale yi ñu bëre. Zarko def na ba ñëpp sanctionné, da ngay gis commentaire yi ku ne di saa, ku ne di wax loolu rek. Gis nga nit bu ku ñëpp tufli nga tooy, Zarko ñëpp tufli nañ ko, tooy nañ ko. Xam nga li ma nan ko jéem a fompal mu rafet, parce que ñoo bokk Sénégal, lu jeex jeex na. Mais ay CNG ay dégg naa ay un mois si dégg rek laa am, gisuma nag.
Mais moog Ada Fass lañ tere woon te Ada Fass bëri na.
Bàyyi mu waaye ar bàyyi mu waaye, c'est que Zarko moom, Zarko dafa am nekk, dafa am dignité moom. Nit ñi xamuñu ko nii quoi, ñun ñoo dëkk ak moom. Mais Zarko dafa am dignité te bañkat la quoi, yenn yi du ko nangu. Xam naa ne da doon bañ parce que moo gën a jegele Ada Fass. Ada Fass juillet la, buñ ko kaawoo un mois yi mën na ko toog fii ak juillet, comprendre nga, xam naa loolu la. Mais comme Zarko bañ na bëriwul, loolu la, c'est à saluer. Sénégalais nañuy xool loolu. Mais xam nga Beuz loolu neexu ko tamit, mais xam nga na ko jéggal. Xam nga Beuz kenn mënu la tere nga def sa liggéey, li nga war a def def ko, Yàlla li nga war a am nit mënu la ko tere am li nga war a am. Barki Seydina Muhammad, li la Yàlla war a defal nit mënu si dara. Fu Yàlla defaree doomu aadama àggu fa. Kenn mënu leen yàqal yaa ak Eric Faba, dem leen ca kaw ca kanam. Man de Sénégal kuy def lu baax dama lay ñaanal. Bokkuma ak Eric dara, bokkuma ak Faba dara, bokkuma ak Beuz dara. Beuz liggéeyuma si telem, c'est rare sax ma dem fa telem, xam nga, parce que am na ñoo xam ne ñi fa nekk man pour ñu invité ma sax yaa ma gën a xam.
Yaa ngi dégg, dañu ñoom am na lu ñuy dund seen xol, mais man dund ma lu dul jàmm. Comprendre nga? Man dama leen di ñaanal jàmm parce que man kuy liggéeyal Sénégal rek, xam nga na ni maa ngi gis Lamine wax na si après ku ne di ko dal ku ne, xam nga Sénégal nii la quoi, da ngay génn sa opinion ku ne wax, mais xam nga na rafet. Man loolu laay wax, CNG amul benn droit li mu bëgg a def bu dee da ko bëgg a def, parce que li naa Lutte TV, yaa ngi dégg benn communiqué bu génn ñu ni licencié nañ Zarko. CNG bu licencié Zarko teg ko si yoon. Boo leen ko licencié da ngeen def lu leen neex te kenn àndu seeg yéen. Te bis bu ma yëgee ni génn naa woo site internet de point de presse man ak CNG bu fu ñu bëgg ñu dem.
Zarko respecté leen sax moo tax bëriwul.
Voilà, mais nit bu la respecté da nga yaakaar da laa ragal.
Li mu def MMA sax yoonu CNG.
Waaye même CNG ma am na nit bu CNG da nga leen respecté ñu yaakaar da leen ragal. Xam nga am na cër boo xam instruction la quoi, jox na leen li ngeen moom, mais du ñu ni kenn faalewu leen, kenn ragalu leen. Cër la, Yàlla dénk leen benn cër, mais respecté leen nit ñi.
Looy tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy ñaanal Sénégal, ñaanal àdduna, xam nga ñaanal Mansour Ba le PDG de Jàmbaar. Mansour Ba di ñaanal papa muy nit ku baax, père Ba rafetlu leen, gis nañ sa taxawaay si waa Parcelle. Père Ba tey waxoon naa ko, bu dëkkoon si village yi, dëkkoon ay Casamance wala ay Waalo, dañ koy gàmmul, ndax père Ba day jël alalam, jël dooleem, xalaatam. Père Ba boo demee këram fekk fa da ngay yaakaar ni kii booy la. Barki Limaamu Laay day nekk si gars yi waxtaan tooñane moom Mansour comme ay doom baay. Dama lay def nii, dama lay def nee, dama xam nga mu nuy dundal di nu jàngal àdduna. Ku fekkee Mbaye Guèye bi muy ngemb, fekk Tafa Gueye bi muy ngemb di la wax ay làmb, xam nga fekk kon kooku père boobu xam nga ñun dañ koy téye sunu ñaari loxo. C'est à saluer sunu papa père Ba, waa Parcelle ñëpp, Mansour Ba mention spéciale, ñun ñu ngi lay gërëm ñaanal la. Mansour Ba saa yi xam nga amul si moom sago, amul si ñun sago. Koro bi mu jeexee yëkkati na téléphone am woonu ku ne gërëm la, bàyyi ngeen seen liggéey ñëw teewal ma. Ñun moom lan am, mënuñu am ku la raw, mënuñu am ku la gën, xam nga gisuñu ku la gën, ñun yow lan am Mansour. Barki alxuraanu kan ku nu bëgg nanu bàyyi ak yow, ku nu bañ nanu ko Yàlla sànni sa àll ba. Ñun yow lan am Parcelle, li nga fi def gis nañ ko. Xam nga di ko ñaanal jàmm, ñaanal Parcelle ñëpp, Modou Xarañ Lo, xam nga ñëpp lan ñaanal, amuñu kii konk, amuñu xolu ki ñaan si kenn, amuñu luñ dencal lu dul xolu jullit, amuñu lu dul ñaanal nit lu dul jàmm. Xam nga gërëm leen, sant leen, di ñaanal àdduna bi yëpp. Xam nga aw ma daal, xam nga xol bu rafet ak fierté. Bu dee wax naa si lu ñaaw maa ngi jégalu, nit laa rek, damay wax sama opinion. Comprendre nga li ma xalaat laa waxuma li ma wax moo baax te waxuma li ma wax dëgg la. Comprendre nga sama xalaat laa yor, wax nit laa. Yaa ngi dégg, da ngeen ma laaj ma wax li ma xam, ku ne wax li nga xam. Kon ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal nag Franc ndam, Gora Sock, Ñang Baalo, xam nga day bëri le 22 mook double moteur, maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Daam Sungeer day bëri dimanche, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy Daam Sungeer. Xam nga Petit Lo day bëri juin bi. Bekaay ñu ngi koy ñaanal ndam, arnaqueur bi, Bekaay arnaqueur bi ñu ngi koy ñaanal ndam. Xam nga Bekaay arnaqueur bi ñu ngi koy ñaanal ak waa Parcelle yëpp, ku si mbër bu ndaw ba si mbër ku si am victoire gërëm nañ la, ñaanal nañ la. Ñoom petit fils de Lirou dafa am combat, Tafa mbër, ñoom ñëpp ñaanal nañ leen. Parcelle daal ñun ñu ngi si kaw, ñu ngi si ginnaaw, peace and love ñoo ko fa am, yéen a ko fa am. Ay ca